Donc dañuy def rek ñaanal ko ginnaawam, yàlla na sedd guy, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Li mu fi bàyyi ci ay mbébét, yàlla na ko Yàlla yeggalil. Moom mi nga xamante ne nii lu mu gunge ak lu mu jàpp mu dem, yàlla na ko Yàlla wan yërmandeem ak wan ne ko maa la gën a sedd, ndax ku seddoon la, ku daloon la. Baye Zale doo ko dégg ci dara, doo ko gis ci dara. Il fait son boulot, il rentre chez lui. Il a toujours été comme ça. Boo daan dem kër Wally Seck, ca studio ba nga koy fekk mu toog def liggéeyam, jàpp njàmbaram. Donc ñu ngi koy jaale Wally surtout, di ko jaale équipe bi yëpp, Salimata Gueye, Marie Ndiaye, Fademba, ñoom ñëpp, Omaru, maa ngi leen koy jaale bu baax a baax, mais ainsi que Sidi Diop, Matar Diop Subatel, Badara Gadiaga. Xam naa ne ñoom ñëpp am nañ lu leen naqari, mais àdduna nii la quoi. Demal, maa ngi ñëw.
Nekkoon ku baax quand même, parce que man boo koy mujjee gis yàggul dara ci coiffeur bii nga xam ne des fois fi lay watoo lu bari, même de même Wally Ballago Seck. Ma dajeeg moom, maa ngi fàttaliku image bi ba léegi, yàggul dara, matul warta mat un mois su ma juumul mat ko. Maa ngi gis muy waaj yéeg ci otoom, Baye Fall bi kar ko, mu taxaw, jël temps, génn li mu yor jox waa ji, duggaat ci otoom tranquillement. Donc souvent foofu laa fi laa ko daan romb. Moo tax bi ma yëgee dem na, affaire bi daf ma jëlee kaw de trop. Waaw, lii nan la mën a nekkee? Donc maintenant nag ñuy wax def nañ ci autopsie ak li ni mel. Tey lañ koy jébbal boroomam fi nga xam ne moo di ci sëkk yi nekk fii ci Yoof. Ñu ñaan suñu borom rek mu jéggal ko, yërëm ko, comme li Ahmed wax, ni mu seddee te dal, yàlla na demam gi ci wetu boromam seddee noonu te am dal bu baax a baax, parce que nit ku bëgg boppam, nit ku dal, nit koo xam ne dafa civilisé ci lépp. Ah, détails yu bari boo ko dee wax moom du ci dégg. Dernière interview bu mu def ak Fifita, boo ko déglu day mel ni ko doon tàggatoo. Am na benn partie bi muy wax naan yenn saa yi damay tiit, parce que nit nga jéem ci moom ba mu dem, maanaam nga def say pexe ba mu génn àdduna, après yow da ngay am problème mu dem jaale ji ko, da ngay am problème boobu dem taxaw ci dëjëm jaale ko, parce que yow boo rendre compte que ni man maa def li tax génn àdduna, loolu daray àdduna jaraluma ko. Man bàyyi daal. Donc dem leen ngeen déglu boobu interview ak Fifita. Donc mel na ni yëgoon na bu yàgg. Xam nga nag Yàlla noonu lay doxalee ay mbiram. Yenn saa yi ngay wax dara loo xam ne jamono day dox, wax jooju day dellu soit ci yow. Donc yërmande rek lañ ko mën a ñaanal ci kanamu borom bi subhanahu wa taala. Le cas de Aziz Dabala itam, Ahmed, mu pënd ba tey wureegul. Ñu gis ñu keroog maa ngi la koy laaj nag ba nga naan ma Aline da ngaa bëgg a tayle sama carrière, bëñ du ree jàmm. Tarba Mbaye finalement dañ ko mujj interpellé ci wàll bi, di ko ci déglu, même bu fekkee wedd na les faits. Suba ñu war a dégluwaat ki nga xam ne moom moo di Nabou Leye. Cas boobu itam jaaxalu la, le fait que ñu ciy tudd turu artiste boobu? Parce que man ba léegi man daf ma jëlee kaw boobu aussi, comme ni Fatou Baye Zale jëlee ñëwee ci sama bopp bi subitement.
Waaw, xam nga cas boobu dafa métti ci man. Dafa métti ci man dans la mesure où Aziz, benn yoon lañu jëflante. Ma ko doon jël ci benn spot publicitaire. Mu waroon ci def chorégraphie ak groupe am. Après on a gardé le contact, de temps en temps ñu dóorante message et tout ça là. Même semaine bi affaire bi am sax, je pense qu'on a échangé un tout petit peu. Namm naa la ci loo ne léegi da ngaa bàyyi showbiz bi, politique bi nga jël, genre wax yooyu la ma doon wax. Et Nabou pratiquement je l'ai connue, voilà, très tôt. Boobu nekkagul actrice, nekk danseuse kese. Et on a travaillé aussi moom ci image am, ci transformation am pour def ko actrice, mu nekk sama jigéen. Tarba bi muy anniversaire rek woo na ma di ma invité. Non, ma ne ko wax dinaa ñëw, xamoon naa du ma dem, mais wax na ko waaw dinaa ñëw, rafetal invité ma vraiment. Mu nekkoon lu rëy ci man aussi, parce que xalaatuma woon ne sax dina ma xalaata woo di ma invité ci anniversaire am bii passé. Donc situation bi dafa compliqué si man trop, très compliqué.
Parce que ñoom ñëpp dañ laa jege.
Waaw, dañ ma jege.
Dafa metti ci man, dafa metti ci man, même su fekkee ne man bëgg naa lumière am ci, ah, bëgg naa ñu xam qu'est-ce qui s'est réellement passé, pourquoi, je dirais même un innocent comme Aziz Dabala, parce que beneen boy bi Waly xaw ma ko, mais un innocent comme Aziz Dabala, Aziz yëgul dara lu xew. Voilà, nan lañ ko mën a faatee quoi. Vraiment, il faut que justice soit faite, ñu def ci lumière, képp ku ci laale ak ku ci taxe, li yoon wax ñu def la ko, quel que soit nag ku mu mënti doon nag. Man ci côté yooyu moom, je suis intransigeant ci loolu. Man sama yoon ci ku mu doon, mbokk ak sama xarit ak sama lépp, mais képp ku ci taqe, yàlla na la Yàlla weer, yàlla na yoon def liggéeyam, ñu teg lépp ci anam bu mu gën a sellee, parce que jaaduwul un jeune comme ça, avenir waa famille bi ñuy seedee par rapport ak ni mu doon rayee boppam pour tabaxal leen kër, dugal leen caag yooyu yëpp, après nga nasaxal ko, jël ko, après mu war a niil. Loolu ñaanuma ko Yàlla ma, quel que soit ku mu mënti doon, yàlla na ci Yàlla def lumière. Parce que am na yoo xamante ne mbiri àdduna jar ko lépp, mënoon mën nañ ko négocier ba mu des jël bakkan. Ak lu mënti xew, ba mu des jël bakkan.
Amul lu koy lay.
Waaw, Mamadou Lo moom it nekk ci kaso ba, moom it kenn du moom.
Waaw moom.
Bu fekkee li mu wax am na pour des sommes dérisoires comme ça, 2 millions, 1 million cinq Lan ak lan ak lan nga war di def le sale boulot, lu ko fi jar ci àdduna, lan moo ko fi jar bu fekkee am na li mu wax.
1 million 500.
Donc yooyu yëpp ñu ngi ci ñaan suñu borom def ci leeraange, weer képp ku ci taqe wala ku ci laale.
Mais dañu jaaxle ñu Modou Lo moom ngay wax, ay waxam démb ak bu tey dafa wute, mais saa bu waxee nag dafay tudd turu Nabou Leye. Le fait que ñu tudd Nabou Leye tout le temps itam, ñu bari xas nañ ko jugé ba pare sax, am na ñu bari ñu ko jugé, respecté wuñ présomption d'innocence am. Loolu itam lan nga ciy jàngat? Sénégal nag d'habitude noonu la ñu mel, nañ ma baal.
Waaw, xam nga am na nit noo koy jege jege boo xamante ne nii. Daanaka ñu ngi doon tudd seen diggante sëy. Su génnee àdduna ci anam biñ ko waxee, li lay setal du yomb. Su génnee àdduna ñu naan da nga amoon double clé ya ca appartement am, da nga am ne suspect numéro un yow lay doon. Maintenant nag, entre être le suspect ak être, xaw ma nan laa ko mën a waxee, celui qui est l'acteur de ces faits là, jotewuñu dara. Donc nag loolu après enquête moo koy définir, moom moo koy wane. Comme liberté provisoire la amoon, ñëpp xamoon nañ ne à tout moment mën nañ ko woowaat. Et fi mu toll nii fait yu bees dafa am, jàpp nañ ne yoon dina ci def liggéeyam ni mu waree, et incha Allah su peu dinañ xam fu dëgg gi féete. Loolu laa jàpp.
Incha Allah. Mbathio Ndiaye, Mbathio mu ngi lay nuyu. Nee na Sama manager boobu, nuyul leen ma ko.
Mbathio bu mooy nuyoo. Fu mu ko waxee?
Mbathio daa yónnee message bi, ah, yónnee na ko Badji la ko yónnee, Badji yónnee ma ko. Nee na nuyul ma Ahmed sama manager.
Day provoqué. Bu ma bëggee nuyu, du ma nuyu directement. Lu muy yónnee, dafa maa bëgg a xas rek.
Wala ci entretien la, ci entretien bi mu doon def ak Pape Cheikh Diallo, je crois, foofu la ko waxee la ma Badji wax, mooy bi mu jàkkaarloo ak Pape Cheikh. Mi la fay delloo njukkal te la fa bàyyi xel bu baax.
Ah bon, yëgu ko.
Foofu.
Xas yaa ngi gën a métti parce que jour boobu dana ma kaay kaañ dem ma fay sama téléphone pour man sax loolu tax mooy nuyu, dama cee mer ba léegi.
Pourtant dala faa gërëm nag. Maa ngi soog a fàttaliku.